Allo Kaliphone.
Lii du appel téléphone ba ngeen naan allo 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 allo.
Mais maa ngi lay dégg.
Kaliphone Allo allo.
Waaw, maa ngi lay boo ne maa waaw, boo ne maa démarré Maa ngi lay dégg.
Waaw, bisimilah. Nuyoo nga expliquer lan moo xew.
Kaliphone Nogoy.
Allo Kaliphone, allo allo.
Kaliphone, femme bi daf ma dóor.
Waaw, bisimilah.
Kaliphone, Kaliphone, femme bi daf ma dóor. Femme bi dañ ma booleeg moom, mu ngi ma jaay sama benn copine greffage. Femme bi gis greffage bi, femme bi ni ma dama bëgg ci greffage bi. Ma ne ko dinaa am greffage su gàmmu, mais greffage su tabaski jeex na. Femme bi di ma diw, sama copine bi di ma woo ni ma xanaa bëggoo jaay diw ci greffage bi? Ma ne ko ah kay, dinaa ko jaay kay. Sama copine bi ñëw jël longueur 26 greffage, moom mu ñëw jël greffage bi, mu ñëw jël greffage bi. Ma ni sama copine bi: ah yow ki nga àndal, lan moo tax mu commandé ma greffage bëgg a jóg jóg dem, man leblewu ma. Sama copine bi gestu ni ko yow diw, ndekete yow yoroo xaalis. Sama copine bi ni ko yow Nogoy, ndekete yow yoroo xaalis. Mu ne ko bu ma gàmmu jee ba ñëw fay ko. Sama copine bi ne ko ah bu ma rusloo de, ndaxte kii bugguma leb afa greffage am. Léegi Rama léegi Nogoy jël sama greffage ba gàmmu ji ma ñëw jox ma 40 000. Mu joteeg sama copine bi, sama copine bi génne ko. Ma woo sama copine bi ni ko bu ma fayulee dinaa ko, bu ma fayulee yaa may fay. Sama copine bi nañ dem yóbbu ko police. Ma woo ko téléphone ni ko boo ma fayulee dama lay yóbbu police sama greffage. Mu ñëw jooy ni ma man dinaa la fay sa xaalis ba mu mat, damaa joteeg sa copine, damaa génn ñëw di jooy. Mu ni ma ñëw jox ko mu lekk ba suur, chaque jour fi lay añee. Mu ñëw leb ma 200 000. Ma ne ko ah xaalis dafa sensible Nogoy, dama yor ay natt, yor ay xaalisu jàmbur dafa mu ne ma lebal ma ko, damay dem Castor. Ma ne ko ma lebal ko ko. Avant ma koy lebal dafa ñëw yàq jëkkëram, ñëw ni dafa tas sëyam, am na huit doom. Ma yërëm ko, ci yërmande googu laa dawee moom. Mu ñëw lebaat ma 500 000 dem, xam naa moo ko def exprès, fay téléphone am. Bi mu fayee téléphone am, mu ne wéy yaay yàqu naa kii, xaw ma miinu ma ko wéy bu dawee sama xaalis su yowoon sax daw 500 000 yi. Ñu dem ba décembre boobu, bu fi fekkee greffage jël, lu mu fi fekk jël. Man su ma la xasee ubbil, ubbil naa la. Ba mu fi doog a ñëw dama ko doon toroxal, mais su ma la ubbilee ubbil naa la. Mu ñëw fekk fi, mu ñëw décembre jot, mu gis ma may jaay greffage, mu ne ma man de damay wàcc conteneur. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ni pat. Mu ne ma Kumba doo ñëw ñu wàcc conteneur? Ma ne ko tey nga ma bàyyi. Mu naa ma li ngay jaay dafa yéex, conteneur moo gën a gaaw. Bi ma ko njëkkee jox 4 millions, ku ma tegal kaamil ma waat ni bitig bee mu ubbi sama xaalis la. Bu ñëwee bu fi fekkee 1 million jël, bu fi fekkee 750 000 jël, ba mu nekk 8 millions. Sans compter greffage yi muy yóbbu naan client bi daf ko soxla, client bi daf ko soxla. Nogoy li ma bind rek, li xam nga tubaab moom kayit la xam ak li ma enregistré laa yóbbu tribunal. Mu nekk huit millions.
Baal ma baal ma baal ma Taxawal foofu tuuti rek, une deux secondes.
Waaw, Ok.
Maa ngi ñëw may sa.
Waaw. Yow kay pata.
Ok, bisimilah, eggali. Elle parle de kii, dinaa leen afficher photo bi.
Waaw.
Yéen da ngeen di tapoter live bi, sinon ça bug, s'il vous plaît. Donc kii lay wax soxna si lay wax.
Man li ma ko jox li ma ko bind.
Waaw.
Man li ma ko jox li ma ko bind.
Soxna si la ñuy wër. Waaw.
Li ma ko jox ak li ma ko bind laa jàpp. Sama doom ma may ko 1 150 000 pour mu fay aneem. Sama doom di wax waxu permis, ndekete jël na ko. Barki démb la ma sama doom di laaj 200 000 yi ma dénkoon. Ma ne ko la bi fi Nogoy ñëwee la ko jël. Yooyu yëpp bindu ma ko. Man daal tribunal li ma fa yóbbu 1 million 800 laa fa yóbbu. Yeneen yi bindu ma ko ndax tubaab kayit la xam, ndax yooyu laa ko doon enregistré, ndax man dama muus, su ma lay jox xaalis dama koy bind, lu fi fekk jël ko. Frontal man nga xam ne man ci frontal ak colésir laa gën a aay, nit ñi moom la ñuy gën a jënd ci man en gros. Xaalis bu fi Nogoy bu mu fi fekkoon jël na ko. Nogoy moo tax may naan garabu nelaw, Nogoy moo tax àndatuma ak sama xel, Nogoy moo tax ma am dépression, Nogoy yàq na sama àdduna, Nogoy yàq na sama vie. Maa ngi ñaan Yàlla, procureur boo yëgee lii te danaan du mujj fenn. Tëj nañ ko 6 mois mu génn def appel ni dañ koy woowaat appel, mu génn naan du mujj fenn, du mujj fenn. Fi ne nag dóor na benn femme 120 xaw ma ñaata million, femme boobu dina dugg. Nogoy yàq na sama àdduna, Nogoy yàq na sama vie. Nogoy li ma bind rek laa yóbbu tribunal. Nogoy daaneel na sama commerce. Procureur, maa ngi lay ñaan ci Yàlla, ci kàttanu suñ borom, maa ngi yuuxu di jég di si sukk.
Fuñ gis Nogoy Diouf nañ ko jàpp, ndax Nogoy Diouf day fekk xale yu jigéen ñi liggéey liggéey daw ba ràpp. Nogoy Diouf yàq seen àdduna. Man Nogoy ñi yàq sama àdduna, Nogoy ci la bokk. Kaliphone Sall, bëggatuma dara sama àdduna. Kaliphone, bëggatuma dara. Kaliphone, génnatuma. Kaliphone, dematuma. Kaliphone, li ma bind rek laa yóbbu tribunal, ndax kayit tubaab, kayit tubaab bind la xam, mais sama àdduna daf ko yàq. Bëggatuma dara. Bu du woon sama doom yi, damay gàddaay dem, kenn dootuma gisati Kaliphone. Kaliphone, Nogoy mun yàq na sama àdduna. Ñim yàq nag seen àdduna, ñi ngi ci biir live bi, ñi ngi dégg, ñépp a ngi may dégg. Mais Nogoy duma ko baal ba ñett fanu bàmmeel. Bu dee woon bala ñu koy suul, dinaa ni taxaw leen, may leen ma. Man ko yaa ngi tëdd, baalu ma la.
Waaw, baax na. Léegi Léegi xoola, xam naa ni sa àdduna yàq na, yaa ngi wax ak xol métti na. Jigéen liggéey ay huit et quelques millions, sa morom jigéen.
Ëpp na ko.
Waaw, da ngay déglu nag.
Ëpp na ko.
Waaw, pop pop pop, may ma tuuti nag. Métti na sa moromu jigéen, yow ngay jigéen nga liggéey ay huit et quelques millions, dizaine de millions, jigéen ñëw lekk ko ba tey joxu la 100 francs, on comprend que dafa métti.
Nee du mujj fenn.
Waaw, may ma tuuti. Yow tey, Nogay ba mu lekkee sa xaalis, est-ce que porté woon nga plainte Nogay? Ak ba nga porté plainte Nogay, ndax Nogay est-ce que wuy si na, ak est-ce que toogoon ngeen dem tribunal, fu mu mujj?
Porté naa plainte. Waaw, foofu ngay ñëw. Porté nañ plainte. Buñ porté plainte, Nogoy du ñëw. Buñ porté plainte, Nogoy du ñëw. Nogoy, gendarmerie Foire ñoo ko localisé, jàpp ko. Bi ñu ko jàppee, ñu defeere ko. Bi ñu ko defeeree, ñu taxaw tribunal. Man damaa am samay preuve, audio yi dama ko def ci clé. Bu ma ko masaana jox xaalis, damay bind. Su ma ko masaana jox xaalis, damay bind. Nogoy, tribunal àtte nañ ñu war na maa jox 10 millions 800, ndax preuve laa yóbbu tribunal. 10 millions 800 Nogoy war na ma koo jox, sans compter yi ma bindul nag. Nogoy am nañ droit topp ko fu nekk. Ñu ngi koy wër nag, gisuñu ko. Am na ku mu dóor dóor yu méttee méttee métti, dina dugg ci live bi. Am na ku mu dóor, mais Nogoy
Léegi léegi Nogay nan la def ba dóor la? Nogay da nga ko doon lebal wala nag?
Nogoy nan ma def ba dóor ma?
Waaw, da ngay Soxna si, gis nga nit ñi toog di déglu, boo rap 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 rapare du ñu comprendre.
Kaliphone, wax naa la ko. Kaliphone.
Ngay waxee ndànk nga dal, nit ñi comprendre qu'est-ce qui s'est passé doucement.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone, Nogoy dama ko yërëm.
Yéen ñii di naan cagnotte, on parle pas de cagnotte, ok? Kii dañ ko dóor plus de 10 millions, am na keneen kuñ dóor 100 millions, am na kuñ dóor. Nogay bii dafa dóor des dizaines de jigéen. Danoo bëgg ñëw fii pour alerter, wane Nogay, pour bu dee gis ngeen Nogay Yëmbal wala Caaroy wala Buun wala Maroc, ngeen xam ne Nogay bii ku danger la ci biir Sénégal. Nit boo ñëwee ci dara da ngay déglu, du nit fi andi fi problème rek vous parlez de cagnotte, ok? Tribunal bi tey Nogay lay àtte. Lan la Nogay def? Ay moromu jigéenam la dóor. Kii di wax ni dóor na ko dizaine de millions, keneen dóor na ko vingtaine de millions, keneen dóor na ko 80 millions. Foofu ngeen di déglu. Bu ko defee ëllëg Nogay bi bu ñëwee si yow ne la dafa am conteneur, nga ne ah, Nogay bi kat la ñu andi woon ci live ba. Il faut écouter foofu, loolu mooy am solo bi. Xam nga tey jii bu dooroon benn nit, ñaari nit, ñu andi ko si réseau yi, dootul dóor dizaine de personnes. Mais Sénégal dafa toll tey benn nit di dóor, di dóor, di dóor, di dóor, di dóor. Moo tax tey ku ñu dóor benn yoon, da ngay ñëw nga signaler ni diw dóor na ma. Bu ko defee buñ ko waxee si penc mi que attention, diw dóor kat la, bu ko defee dootul dóor, dootul am yeneen victime. Mais parfois da ngay gis benn nit am 30 victimes parce que day dóor kenn, dóor ñaar, dóor ñett, dóor ñeent, nit ñi duñ ko yëg. Mais bu nit ñi yégee ni kat kii dóor kat la, bu ñëwee andi la Yàlla sax, da ngay attention, kii fu mu ne nii na dem rek ma dem, parce que kii lañ moo noon ci compte TikTok ya. Foofu moo am solo instant bi, il faut ngeen di si bàyyi xel. Ok, 2026 si léppay leer. Kon tapoter rek ngeen partagé. Léegi yow loo sekkaloo nag Nogay ba di jël sa xaalis di jox Nogay ba Nogay door la dizaine de millions?
Kon wax naa la ko, nee naa Nogoy dañ ma ko indi loon. Sama benn xarit laa jaay greffage, mën naa koo tudd ci live bi su ma neexee, moom dawut, mi ngi toog ci live bi. Kumba Kamara laa jaay greffage. Mu ne ma: "Kumba, sama xarit bii dafa bëgg greffage." Wuyuwuma ko, mu insisté, woowaat ma ni ma: "Kumba, xanaa bëggoo jaay sama greffage bi?" Kumba Kamara ba mu ñëwee dafa jënd cash fay ma. Nogoy ndekete yorul fukki dërëm. Foofu la dóor yi commencé. Sama xarit bi ne ko: "Waaye comme munoo commande greffage ba bëgg a ñëw jël greffage." Jour boobu jël na fi carax yu ma doon jaayee 12 000, jël fi greffage ni bu gàmmu jee ba ñëw. Ma ne ko: "Kumba, yaa ko garanté?" Xaw ma kii. Mu ne ma: "Maa ko garanté." Te Kumba bi mu ñëwee, bi greffage ay greffage am ñëwee, dama leen koo juugal. Kumba jël fay ma. Nogoy ni bu gàmmu jee ba ñëw. Bi mu gàmmu jee ba ñëw, jox ma 40 000.
Ci diggante bi mu génne ko, mu ñëw di jooy ni daf ko génne, wuyuwuma ko ba tey. Mu audio ma ne ma waxal ci diw, wuyuwuma ko. Ma ne ko man sama xaalis laa lijjanti. Ma woo sama xarit bi ne ko bu ma fay bu dawee, est-ce que xam nga ni yaa may fay? Mu ne ma nañ ko yóbbu police. Mu ñëw toog fii di jooy. Ndekete boobu bi mu ñuy xam police la génne, dafa dooroon ay maire Caaroy ak Géejawaay gëm arrêt du balees. Nogoy Juuf ñëw fi di fi jaabante ak yërmandeem bu ma desalee jox ko. Mu ne ma damay dem Castor, damaa tabaxal sama jëkkër ba mu sama jëkkër kër mu génne ma, am naa huit doom. Ma bu may samay desiti lekk ma koy jox. Nogoy Juuf ma yërëm ko. Bi mu fi njëkkee ñëw sama kër ñaari yoon dama ko toroxal. Kii nekk Kumba mi ngi ci live bi di ma dégg. Ba ma naan ko yaay ànd ku nekk. Nogoy nooy chaque jour mu ñëw, chaque jour mu ñëw. Mu jigi 200 000 la ma njëkk a leb, ma bañ. Ma ne ko affaire bor sequma ko ak yow. Mu ne ma dimbale ma, damay xëy Castor, dama njaboot, su ma xëy liggéeyu duma am. Ma ne ah, 200 000 bëriwul, jox ko. Mu dem ba ci lendemain bi indil ma ko normal. Mu ñëwaat ne ma Kumba doo ma abal 500 000? Ma ne ko ah Nogay, man ay affaire xaalis dafa sensible. Ma yërëm ko, abal ko 500 000. Nogay dem ñëwaat. Décembre jot, may jaay samay greffage. Mu ne ma Kumba, ma ne ko ah. Mu ne ma doo ñëw ñu wàcce conteneur? Ma ne ko ah Nogay, conteneur bi nu muy demee? Mu ne ma conteneur bi boo ko wàccee, comme que man awma doole, soo ko wàccee da ngay am 100 %. Ma yëkkati 4 millions jox ko. Bi ma yëkkatee 4 millions jox ko, teguñu ci 3 jours, sama doom ak Kumba ni ma Nogoy dafa ubbi bitig Ouest Foire côté Baara Couture bi. Man ku ma tegal kaamil ma waat ni bitig bi sama xaalis la. Man tamit man ni patt bàyyi ko ci biir, ma romb ko ci Baara Couture bi. Mu may woo, wuyuma ko. Mu ñëw ni ma dépp laa fa def. Ma ne ko c'est bien, loolu baax na. Man xam nga lan laa jàpp Kaliphone, man damay jël nit bëgg nga am ndam. Ma jàpp ni comme que voyage wu ma te dugaluma greffage, day liggéey rek te jaboot la, day daan dooleem. Ñu bàyyi ba 2 mois, ma ne ko Nogay, ana sama xaalis? Booba fekk na bu fi fekkee 1 million jël, bu fi fekkee 750 000 jël, lu mu fi fekk jël, li mu fi jël laa bind, sans compter li may wax nii. Nogay li ma yoreel moo ëpp li ma bindul, moo ëpp li ma bind. Mais tubaab preuve la xam, ndax yi ma bind dama ko yóbbu tribunal, yooyu dafa am audio. Nogay bàyyi ba 2 mois, ma ne ko Nogay, sama xaalis. Nogay ni ma Kumba, may ma jàmm, xaalis bi doye woo ko dara, danga koy bàyyi ci banque ba. Man tamit ma bàyyi ko ba ñuy waaj a korité. Ma ne ko Nogay, damay dugal greffage, jox ma sama xaalis. Mu ne ma dinaa la ko jox. Ba pare fi ma bëggoon a daaneel Kaliphone moo gën a metti ci àdduna. Mu ne ma nañ dem banque nga garanti ma 10 millions. Soo ma garanté 10 millions, bu ko defee ma fay la. Ndekete Nogay daf mu bëggoon a dóor. Ma dem, ñu ne ko yow gisuñu ci yow lu ñu lay garanti 10 millions, dangay woo ko la garanti 10 millions, bu ko defee ma lebal la 10 millions. Kooku buñ gisee ci moom preuve 10 millions. Ma dem wane samay document, wane samay facture, wane samay yépp. Ñu ne ko kii mën nañ ñoo laa garanti 10 millions ndax am nañ ci preuve buñ tëdd, su dawee yow soo dawee moom mooy fay. Ñu dem ba banque war koo jox 10 millions, ñu woo ko téléphone ni ko kaay jël sa 10 millions ak indi sa garant. Mu ne ko sama garant dañ na kumpa sot na, duma ko indi, jox leen ma 10 millions yi te buñ ko yëg. Banque ni ko ñun doxewuñ noonu, tey jii am na droit yow soo dawee. Ñu ni ko moom ba ñuy joxe xaalis fekkewul, yëgul, tinut. Mu ni banque bi dama leen di neexal ndax duñ ko fekkee. Banque bi ni ko doxewuñ noonu. Banque bi biñ ma fekkee tribunal ndax na koy dafa teg dil 3 millions foofu. Ñu ne ma yow yaa am sens boo ko garanté woon. Ma ni leen man sama, mu ne ma dafa la faa yàq moo tax joxuñu la ko, joxuñu ko. Nogay daal yàq na ma, jël na sama xaalis, jël na sama xaalisu doom ak lim fi bor yi mu fi jël nag. Nogay bokk na sama natt, teggil naa ko deux loxo. Nogay bi mu ko teggee ca la gëj a natt ba tey. Natt bi man maa ko eggale, weer bi dee 200 000 ma eggale ko deux loxo. Ñi bokk ci natt bi ñi ngi ci live bi. Natt bi 1 million la woon, teggil naa ko deux loxo. Weer bi dee 100 000, ku teggi am 1 million. Mu bokk muy deux loxo, muy 2 millions. Nogay bi mu teggee la laa gëj a dégg Nogay.
Léegi xaaral tuuti. Kan moo bokk keneen ci kii bi mu def fi commentaire?
Ñëpp ñu ngi fi, ñëpp ñu ngi
Na am ku def commentaire, nga gis kontam, nga ne ma kii si la bokk. Yéen ñi bokk si, xaaral tuuti. Yéen ñi di naan leerul ak yooyu, du kii kese moo nekk ci cas bi, y a d'autres personnes. Du yéen la ñu dóor, du yéen la ñu nax. Modérateur yi, fu ngeen gisee fii nit di reetaan, muté leen ko mu taxawee fële. Bu doon yéen a dund li mu dund, du ngeen toog fii naan leerul. Am na ñoo xam ne mënuñu exprimer wu en live. Gis nga mu ngi wax rek di yuuxu parce que maîtriser wuñ ko. Nit ki nag bu ñëwee ci live, nu muy waxee maîtriser wul, yow da ngay toog nga déglu, nga jàpp ne kii di xëy na maîtriser wul.
Mais bu mu tax nga naan leerul Kaliphone attention leerul, kii lu leer la andi. Ban intérêt la am mu toog fi di tudd Nogay, am ay photo Nogay, Nogay daw, ñii ñu ngi naan Nogay mu ngi Maroc, ñii ñu ngi naan mu ngi feneen. Ngir Yàlla, toog leen ngeen déglu si tribunal bi wala ñu foutre leen door. Kan moo nekk keneen victime kii bi? Kumba Camara daf see bokk.
Kumba Camara témoin la moom. Témoin.